Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi daje yépp, mbokki taalibe yi, wëllëre yi ak xarit yi yépp, ñoo ngi yëkkati ay kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Sëriñ bi jottali loo ñu ñaari kàddu. Wax ni ñu jottali ñaari kàddu gannaaw bu mu nuyoo mbokki boppam yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Touba te ñu ne ci jotaay bi jëmmal ko. Te loolu nag bu ko waxee da koy jaarale ci yoxoy ñi nga xam ne ñoo organiser bis bi ba mu taaru jekk te ñëpp amee leen ci njukkal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax yéen mbokkam yi, mi ngi nuyu itam bu baax a baax mbokki taalibe yépp, di leen sant nag cant goo xam ne am na tàmbali mi amul yem waay, cant goo xam ne li ko waral mooy lu ñépp bokk, ña ko organisé ba ku ne xemeem caa ñëw, xemeem caa bokk, ñooñu am nañu ak cant. Te nee na Serigne Touba xam nañ ne ñoom ñépp moo leen meññi, waaye waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha jaar ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Cheikh Sëñ Mohamed Mbacke ba ci ñii nga xam ne ñoom ñëpp ay taalibe Daaru Xuddoos lañu, taxawu bis bii ci taxawaay bu rafetee nii. Nee na képp ku aju ci Touba wala nga aju ci Serigne Touba ameel nga leen ci ak njukkal. Moom nag li mu bokk ak ñooñee ak la mu seq ak ñoom war na leen a mën a wuutu fii, te loolu itam xam gi mu ko xam itam moo tax mu yëkkati ay tànkam ñëw fii ci jotaay bi ànd si ko ak yéen. Ndax diggam ak sëñ Ahmadul Muxtaar diggante bu rafet la bu ñuy bàyyente xel lañ. Ndax du ma fàtte la 29 bii weesu rek am na daara ju mag ju mu ubbi fële ci Dakar, sëñ Ahmadul Muxtaar yebal na fa ab délégation te ne moo naroon a ñëwal boppam. Diggam ak sëñ Mbàkke Mohamed itam lu yàgg la loo xam ne yaakaar naa fédération yépp xam nañu ko, ndax digaloon na leen ñuy seq ak ñoom moom ay teraanga saa yu fi ñëwee te yàgg nañ di ko def itam. Yaakaar naa ne mi ngi nettali léegi ne sëñ Mbàkke diggam ak Cheikh Mouhamadou Mourtada tax na fépp fu mu dégg lu ay ñoñam di woote war naa jóg dem ca loola. Ndax keroog ba fi sëñ Mourtada bàyyi ko, sëñ Mbàkke 24 nag ak 12 ton ci ceeb dugal na ko ca bis boobee. Loolu yaakaar naa ne ku nit jurut ci zahir nga def lu toll noonu ci bisam néewaa na loo koy dégg, te am na ci diggam ak sëñ Mbàkke Soxna Lo, moom mii tudde na ko doom. Yaakaar naa ne sëñ Mbàkke sëñ Moustapha Mohamed itam keroog xew-xew bii may wax yabal na fa sëñ Baara ak délégation bi nga xam ne nii ñoo nekk ci Dakar ak li ko wër lépp. Kon nee na yëg na bu baax ñëw gim ñëw fii wéttalante ak yéen, te xam ne itam nag lu mu bokk la, waaye nag jege ñam ko bokkal itam gën koo neex. Nee na kàddoom gi itam nag mooy kàddu mbokkam yi yépp. Sëñ Fallou ngi nii moo représenté mbokk yépp ci biir Italie, sëñ Fallou imam, waaye ñu ñi ci des ñëpp ñu ngi nii, sëñ maam Cheikh Anta ak ñi mu tuddul, waaw, ak sëñ maam Cheikh Anta mii nga xam ne rakkam la, ñu bokk ak moom Cheikh Mourtada ak doomam yi sëñ Ahmadul Yadaali, sëñ Lamine ak mboolem ñi fi nekk. Kon mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen soññ itam nag, di wax ne demuk Serigne Touba wala delluk Serigne Touba ca àjjana yu kawe ya, bis la boob képp ku ca teew di ko fàttali, yaakaar naa ne war naa yar say cër, war naa yar saw xalaatiin, ndax bis la bu mag boo xam ne ni histoire marqué na ko. Benn bis rek lay fàttalee, mooy keroog ba fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee. Keroog Umar ibnul Xataab dafa taxaw ne képp ku wax ne yonente bi faatu na ma dagg sa bopp. Waaye Yàlla nag waxtu wu nekk dina am ñu mu yabal ñoo xam ne ñooy dëgëral mbooloo. Seydina Aboubacar keroog moo jug taxaw ne man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Ku daan jaamu Muhammad daal na nga xam ne Muhammad gën a fi tey.
Waaye ku daan jaamu Yàlla nag, fa inna Allaha hayyun la yamut. Na ngeen xam ne Yàlla moom buur la buy dund te du fi jóg. Waaye keroog itam bis bii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, muy génn àdduna ak Seexul Xadim, demaat ci beneen kërug fayeeku ga, ndax kërug fayeeku mooy nga jóge rek ci àdduna. Àdduna kërug liggéey la, kenn saxu fi. Waaye boo fi jógee nag, fayeeku googee ngay fayeeku, ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu liggéeyal boppam bu ko taxoon a jóg, du dund 70 at yoo xam ne nii amul bànneex, te ñépp xam nañ ne coono rek la ko dundee. Waaye liggéeyal xeet wi moo taxoon coono yi mu doon dund yépp mu dund ko. Kon loolu ëppoon na ci moom. Loolee mu doon dund nag tax na tey jii ku nekk mën a taxaw fenn di ko célébrer, di am jot ak jàmm, te man koo def ci anam gi nga ko bëggee. Kon nag loolu jar na fàttaliku bu baax. Sëriñ bi ne mi ngi leen di fàttali, di fàttali boppam li ñu fi andi ñun ñëpp bàyyi ñu fi, te mooy jaamu Yàlla. Xam ne nag Yàlla suñu boroom, jaamu ko rek mooy tax nga jege ko. Ndax Firawna li muy rëy rëy, li mu doon rëy rëy ak nguur, ñooñee mu doon jàkkaarloo ak Seydina Muusa alayhi salaam ci njabar ga, lenn rek la leen ci digoon, mooy bu ngeen ko gañee ma jegeel leen sama bopp, ma jegeel leen ak jege rek. Te kon xam na ne jege Yàlla lenn rek ko koy maye, moom mooy nangoo jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Te turu daayira yi nga xam ne mooy fédération bi muy Ansaaru Diin wane na lépp, ndax sëñ Cheikh Gaynde Fatma ku nekk xam na ne ñaar yi Cheikh Mouhamadou Mourtada laajoon sëñ Fallu ko ca waxoon ko ne ko ñun de dañoo jamononteeg sëriñ bi te li ñu dund ak moom bariwul, ndax 7 at rek la. Yéen nag ngeen dund ak moom lu yàgg ba taxawal seen kër ci kanamam, sa samp kër, sampi dëkk, def lu ne. La ban anam lañ mën a jaar ngir liggéeyal ko? Sëñ Fallou ne ko Seexul Xadim de lu mat a def def na ko, ñaar nag bàyyi na ko fi, muy xamal ku xamul ak dimbali koo tane. Loolu ku nekk xam na ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma lu mu jiitaloon ci ak dundam la, def ci lu baree baree bari itam ba ci turu Ansaaru Diin loolu rek lay firi, mooy ñuy dimbali diine. Dimbali diine nag dafa laaj pas-pas, dafa laaj yitte, waaye dafa laaj itam dox ci luy tax yitte jooji nga man koo amal, pas-pas boobu itam gën a dëgër. Te yooyu Sëñ Tuubaa tënkoon na ko ne mooy rek nga nangoo jàng, boo jàngee itam nga nangoo jaamu Yàlla, booy jaamu Yàlla itam nga nangoo liggéey ba mën a rawale sam njàng ak sa jaamu Yàlla ba loxo keneen du ca aju. Bi ci des itam mooy li ngay liggéey nga man caa liggéeyal Yàlla ci mbindeefam yi, te jotaay yi wane na ko. Bi ci des itam mooy ni nga koy liggéeyee nga amale ko ci anam ga mu gëne, mooy defe ko ci ay teggin. Waaye bi ci des itam nga jaarale ko ci loxob koo xam ne nii dina la mën a wommat ba saw liggéey yi doo ci am fakkastal. Nee na loolu kon nañ ko bàyyi xel bu baax, ñu gën a jàngaat, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nangoo sàkku lu lew te bañ cee bañ a def suñu yitte muy am amu adduna rek. Buñ ko sàkkoo ba am itam ñu xool ñi fi Yàlla indi muy mbindeefam yi, ñu dimbali leen ci lu ñu man. Nee na itam def yi nuñ koy def itam nañ ko tànn te jël yoonu Sëriñ Tuubaa wi nga xam ne moo ñu jàngaloon ne alxayru fi maxtaarahu l muxtaaru laa fi lladi nufusukum taxtaaru. Aw yiw mi ngi ci li leen yonente bi andil, du li seen bakkan andi. Kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel. Baat bi mujj nag tam, waaw, li ci des itam te mu ciy tëje mooy liggéey bi nga xam ne nii moom la leen di jottali, muy liggéeyu alxuraan bi, daare alxuraan yi nga xam ne ni tàmm ngeen koo gis ci moom te ndaje mum dem di ko fa wax. Mooy jàpp na ne ñii ñuy tudde sëriñ yi daara, ñi nga xam ne ni ñooy liggéey rek ñoo leen mën a taxawu bañ mën a toog ca daara yee di liggéey, seen jàmm nekk ca, suñ jàmm ne ca. Danay fàttali lu bari ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi mu liggéeyee daare njaareem ba pare, daare kaamil ji, waxoon na ne na ngeen xam ne de ci la sama jàmm ne. Bu ngeen xamoon li ci nekk, lu ngeen am da ngeen ci génnee wàllu waa alxuraan jox leen ko, ndax na ngeen xam ne sama jàmm man ci la ne, seen jàmm yéen ci la ne, jàmmi réew mi itam ci la nekk. Kon alxuraan moom lu amul nattable la. Daana wax it ne bustaani kitaabullah, sama tool mooy téereb Yàlla bi. Ku ci nekk nga yëg ko ak yëguloo ko, gërëm naa la man Serigne Touba. Daana def itam ci njaareem jàngikati alxuraan yooyu mu daan yëkkati ci addiye yiñ daan andi di leen yut, di leen ca jox. Wax nañ ne sax am na kenn koo xam ne li ko sëñ bi daan jox ca loola diisoon na ci moom lool, taxoon na da ko daan dajale. Bi mu ko dajalee ba mu bari, dafa dem jëndaat am mbàjji, ndax déggoon ne sëriñ bi yitte woon na loolu, mu dem joxaat ko sëñ bi.
Bi mu ñëwee rek, sëñ bi dafa daal di jël mbàjj mi, te sëñ Tuubaa wax nañ ne daawul nangoo ci ay loxoom lu dul alxuraan. Waaye keroog xam ne ne lim daan li mbàjj mii ñu ko jox ci xaalisu alxuraan la jóge, mu jël mbàjj mi. Nee na bi mu ko jëlee daal ne kooku: "Ana loo ci jublu?" Mu ne mu nettali koy lay dëgg ci moom, wan ko ne ko la nga ma daan jox diis na ci man, te ngir ma mën la ko delloo du ma la ko mën a delloo nag ma ko joxe woon, ma jëndaat lu ma jàpp ne sa mbégtee ngi ci, ma jox la ko. Sëriñ bi ne ko: "Jëlal mbuus gee ak gee." Mu jël ko, mu wàññi ko, mu tolloog la mu jënde woon mbàjj ma, mu delloo ko ko, daan ne ko: "Na nga xam ne lii ma lay jox seen wàll la, lu fi nit ñi indi seen wàll daf fee nekk, yéen ñi yore, yéen ñi taxawu téere bi." Kon nag loolu lu wér la, te jotaay bii rek wane na ko, ndax jàng nañ fi 50 kaamil. Loolu du caaxaan. Waxuñu fi ne liñ fi jàng ci xasida bari na, mais kenn limu ko. Dañoo lim liñ fi jàng ci ay kaamil alxuraan. Yàlla dogal moom mii mu ñëw te di dox ci loolu, xatmul leen ko dolli ci. Kon loolu yëpp tawféex la. Kon liggéey boobu 2007 bi muy tàmbali ba ren jii, ñi ngi ci 1000 daara ak 70 yoo xam ne ñi ngi ciy jariñ. Ren jii li réew mi di niru niru lu jafe ngir contexte bi nga xam ne moo am, mooy Covid bi, teewul 37 milliards millions teg na yoo xam ne nii séddale nañ ko sëñ daara yooyu. Tukki yooyu yemut Europe, ndax dana dem Fuuta, dina dem Casamance, dina ñëw fii, dina dem Amérique, fu ci nekk rek dërëm yi mu taalibe yi ak i dërëm moom lay boole delloowaat ko ci ñoo ñii, ndax dafay wax ne mooy naafilaam. Naafila nag mooy matt gi nga xam ne ku ci nekk rek bu gàddoo benn fexe ba du laal suuf rek, lislaam mooy mujj jag. Li ñuy wax ne ci cas individu yi ci la ñuy régler cas globaux yi, maanaam mooy ku ne bu jàppee benn matt rek, keneen jëlaat geneen matt rek, sayu moom du laal suuf te njariñ lépp ci la nekk. Kon loolu rek ci lay leen di woo di nim ci nekkee, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu jàngaloon dafa ñoo wax ne ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu, ñooñ alquran ñooy ñooñ Yàlla, te ñooy particularité ñi mu sësal ci boppam. Daan ne ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran te di ko jàngale. Ñetteel bi kon ba benn nga di ko jàng, loolu aw sasam la, mi ngi koy def. Di ko jàngale mooy am na daara, waaye ngay dimbali itam ku koy jàng wala mu di ko jàngale, loolu dafa mënul ñàkk. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi, sëriñ bi mi ngi lay woo ci loolu yi, ñëpp daal ñu barkeelu ci wàllu daara alxuraan yi nga xam ne mi ngi koy am na ay carte barkeelu yu 5 euros yoo xam ne ni indaale na ko. Te Yàlla xam na ne loolu yi mu ciy dajale itam du ci sax jël gasoil bu muy doxee, te moo ne de alxuraan sax wax na ne kuy dajale asaka war nga caa mën a jël, war nga caa mën a bokk ci ñañ koy jox, donte da ngaa woomal. Waaye nag araamal na ko ci boppam sax di ko jël, te loolu xam nañ ci lu wér a wér. Kon carte barkeelu yi mi ngi nii, képp koo xam ne ni mën nga ko daal nga barkeelu ci. Koo xam ne mënoo ko itam nag nga def ci loo tële, suñu borom defal la loola jomm ci barkeb Serigne Touba. Waaw, sëriñ bi nee na ko ñëpp jéem daal, ñu demal nga jëlal nga jaay la. Waaw, jox ko benn, jox ko benn.